Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax.
Père Moussa, maa ngi lay fay bu baax. Sama xol neexul dara, comprendre nga de. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, surtout di nuyu ñi nga xamante ne ni mooy chef de quartier ak chef de village ak kii le président de la République. Ah donc fay na la, fay na Sénégalais yi. Benn gannaaw di fay waxu Sénégalais yëpp, yaakaar naa li ma sol ni fu mu toll nii 2022, ñu ko xamoon ni daf lay da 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 dafa indi ñu bëri ci Ibrahima lu mu sol nii. Ba pare ba tey ci benn nekk bi la Ibrahima nekkul télé de. Ba tey Ibrahima mosul wax kenn ni maa mën, déedéet, non, non, non. Donc je remercie tous les Sénégalais, Sénégalaises avec des droits. Donc fay na la Moussa, Père Moussa.
Jërëjëf Ibrahima, tey ñu ñëwoon seet si la ndax dañoo dégg rek jamono ji sëriñ yi ñu ngi ci internet di ko toj, Ibrahima.
Ah déedéet, benn sëriñ benn ke ah Ibrahima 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 doomu adama mel ni ñëpp isma yi, comprendre nga de. Mais bon, c'est-à-dire su ma waxee foofu noonu bon, ñi xam Ibrahima carrément ñu ngi fii nii, ah ñi ma xam am nañu fii nii. Mais doomu aadama ak loo munta mel, ak loo munta mel, nekkal doomu aadama. Tereel ma xamal la ko. Ibrahima kese moo nekk sëriñ boo xamante ne Thiès la basé wu, musul dem fenn, musuma dem fenn. Non, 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 non. Ay Thiès neex na de, Thiès neexul wala may dajale sama bagage dem feneen, musul am. Comprendre nga de, Père Moussa, loolu je ne sais pas, loolu moom maa ngi Thiès, incha Allah rabbi.
Ñu ngi noonu kon ñu dégg ni rek kenn ki nga xam ne dañ koy lim fan yi, turam siiw na lool. Ñu gis ni rek sa taalibe la, muy Bamba Jigi. Lan nga ñu mën a wax ci Bamba Jigi ak jaar-jaaram fii ci kër gi?
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Loolu dëgg la. Xam nga am na ay question yu bëri bu ma dégg man mii dama bëgg Sénégalais, Sénégalaise nga déglu, parce que lii dafa am solo lool. Comprendre nga de, kenn gënu maa gën a nekkoon féticheur. Ankay émission bu ma la waxoon ni man musuma dem télé, man chaque fois loolu lay wax. Bu dul woon seen wax bi sax du ma sol lii nii, damay préféré li ma jiite nii nii toog comme beneen émission bi nii. Est-ce que comprendre nga de? Ankay wax na man war naa ko fii. Ankay jàngal naa ko. Lan laa ko jàngal? Ramlu mu ngi nii, xool ko fii de, bii nii, bii mu ngi nii, ramlu ay, c'est-à-dire boo jëlee ay nangam nangam joxe ay code ak nangam nangam yooyu noonu, ramlu mun na yooyu noonu yëpp. Comprendre nga?
Tey jii moom jàng na fi ramlu, mais nag dañoo dégg nag ay yeneen coow yoo xam ni dal na ko ci.
Man mii di wax ak yow nii dégg naa ko. Sama yi comprendre nga rek, dégg naa ko, metti na ma, neexuma. Après ñu envoyé ma ay kii vidéo, ay jigéen naan ni dafa def lii, dafa def laa, ay ñi naan ni dañ koo dugal koy seen kër, xaw ma nangam nangam. Mais bu fi nekkee am naa ku def benn interview bi nga xamante ne nee na dafa am kersa. Man interview bee passé wax naa ko moom lu nag Bamba Jigi laa wax de, comprendre nga de, parce que joxe turam fu mu toll nii defuma ko kerew ni ne parce que pour lan julli na xaw ma lan dafa julli xaw ma Xaw ma dafa julli, man ak sama xarit noo doon julli. Après mu am kersa, mu dem julli. Jàngal na ko ramlu fii nii. Bamba Jigi bu mu yor nii nii dëggantaan Bamba Jigi ba man balaa may bay ay affaire fétiche, ay affaire yooyu noonu, bàyyi na lépp laa lay wax nii. Ci koñ bi mooy nekk fii nii fu mu toll nii dina may séddee, maa ngi randu leen, maa ngi randu leen di randu leen, dama julli. Icce may comprendre bu baax de. Oh mais Bamba Jigi ñi naan ni peut-être xam nga yow mën nga am xam-xam ci Ibrahima, nga mën ko amee ci keneen wala keneen ak keneen. Waaw, man mën na la ko joxe, yow nga dem am ko ci feneen wala nga gis ci keneen koo xamante ne nga ne ko xaaral ma dem làmb foofu noonu, parce que xam-xam géej la, tool la, kenn mënu ko bay bu mu jee takk. Mais mondial 2022 mooy bu Qatar bii nii, Ibrahima Sissoko wax na bii laa soloon ba tey demul boobu noonu man nag féticheur kang, mais ay kay ma tëdd la ay ah déet.
Waaye moom loolu lañ koy toppee, loolu lañ koy jiiñ. Ay affaire de tëdde.
Moom Bamba Jigi ci boppam na génne mu wax sénégalais yi, du Sénégal kese de, ak Afrique, ba xam man Ibrahima Sissoko man mii da ko jàngale ramblo, comprendre nga de, ba xam mus na kaa war ni da ngay ramblo doomu aadama, ramblo xamoo lu mu àndal. Parce que 2022 mooy mondial 2022 dafa du tay. Sori na. Dafa xaw a, je ne sais pas comment on dit ça en wolof, dafa xaw a xëcc tuuti. Est-ce que may comprendre nga de? Du Bamba Jigi kese, ma ne man sama talibé yi fii nii fu mu toll nii bëri na Sénégal fii nii laa lay wax nii, dafa bëri, bëri na loolu, mais maa dul génne ay télé wala ay rajo, xanaa ngeen ñaan ma ko rek ma def ko. Est-ce que may comprendre nga de? Mais Ramblo bii nii laaj na ma temps yi ma nekkoon ci fétiche, est-ce que may comprendre na bu baax de? Ñu ne kii Ramblo safru la fétiche, est-ce que dafay laajee ay xar wala ay deret doomu adama?
Wala mën niw sax yenn saay.
Wala voilà.
Waaw.
Ma ne ko déedéet, loolu amul. Loolu balaa Bamba Jigi di xew ci ay réseau, man wax na ko loolu fétiche déedéet. Même yow mi féticheur diggantaan ni fu mu toll nii boo am sobe sax doo ko jege, billahi doo ko jege, boo ko jegee mu def la lu bon. Bala ma koy bàyyi.
Léegi da nga bàyyi fétiche, waxoon nga ñu ko de.
Yàgg na kay.
Léegi lan mooy fétiche moom dëggantaan njaay, lan mooy fétiche?
Bien.
Parce que man damay dégg Bamba Jigi, ñu ni Bamba Jigi sax du turam. Lan mooy fétiche d'abord?
Waaw, ñu naan ni Bamba Jigi du turam, ni dëggantaan la, Bamba Jigi du turam. Fétiche, c'est-à-dire dafa nekk matériel de liggéey boo xamante ne cosaan la, cosaan bi nga xamante ne féticheur dëggantaan, féticheur dëggantaan. Parce que bon, li may wax ni dafay mel ni maa ngi ci ñëwaat encore di ci wax loo xamante ne wax naa ko après, je l'avais déjà dit, ah féticheur dëggantaan doo soxla di triande doomu aadama xaalisam. Féticheur dëggantaan boo liggéey, parce que loo mënta mel nii fu mu toll nii wax naa boobu noonu, loolu moo tax ma ne nañu xool 2022 bi ni ma wax foofu noonu rek. Est-ce que may comprendre nga de? Donc boo nee féticheur nga, jabar jàmbur doo ko tëddi, doo fen, doo triande, doo nangu alal jàmbur. Donc alal jàmbur boo ko amee ne fu mu toll nii nga nekk féticheur dëggantaan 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 de, kooku tamit, parce que ça dépend, yow danga mën a jóge sa kër, est-ce que may comprendre nga de, nga ñëw xaaral ma ñëw, parce que loolu tamit am na ci nit, nañu waxante dëgg, ah xaaral ma dem tromper sëriñ bi wala xaaral ma dem jox sama bopp sëriñ bi. Loolu am na ci féticheur, am na sax ci ñi yor xurus ak leneen ak leneen, mais fétiche nga ma laajte. Donc féticheur amul droit di laal loo xamante ne moom moo ko.
Boo paree fétiche bu laaj ni ay direct doomu aadama nii, parce que da nga war a rendi doomu aadama pour sa aju faju. Non, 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 fétiche boobu noonu amul fii nii ci Afrique de l'Ouest. Waxoon naa ko, waxoon naa ko fii, waxoon naa ko fii. Ah, depuis je crois bien, je crois très bien, waxoon naa ko fii en 2022 mondial bi. Voilà, donc fétiche bi nga xamante ne dafay laajte ay rendi doomu aadama, non, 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 Afrique de l'Ouest bi moomuñu ko, ñag ñoo ko moom. Boobu bokk na ci. Donc am na comment dire fétiche bi nga xamante ne ni ñu mel ni ay genre Kassimfe yooyu noonu, boobu noonu, parce que Kassimfe, bon, dañuy wax fétiche mais du fétiche, parce que pour lan mënut a rey doomu aadama, ah, mënul laa feebarloo, daf lay indi ci bayre comme ñëpp bëgg nañ ko. Moom buñ ko defaree sax, dañ ko defaralee karité, karité lañ koy defaralee ak kii seru rab nu ñu koy waxee.
Sëru rabal.
Waaw, parce que ñu toog ci mbaar bi, mbaar bi. Mbaar. Ñu def nii, après ñu xëcc ko mu Waaw.
Mbaal, mbaal.
Comprendre nga de. Ah, loolu bon, jat fétiche bu ñu takk ak jat ak fétiche bu ñu dul takk ak jat bokkul. Moom mën nga ànd ak moom, sincèrement parlant, qu'on se dit la vérité. Ah, boobu noonu parfum, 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 balaa ma koy bàyyi nii, ay parfum yi ma ko doon jox nii parfum yi, gis nga beneen parfum yi ngeen sax. Ah, mais su ma demee ba parfum kay, lii kay doomu aadama sax dañ ko def seen yaram, mi ngi nii. Ah, mi ngi nii, bii mu may sol nii ne balaa may ba fétiche nii, mi ngi nii, mi ngi nii, maa ngi koy pis nii sama kii. Ah, voilà, mi ngi noonu. Boobu mooy Kassimfe fétiche la bi nga xam du fétiche, parce que dafa nekk ci biir bëjën. Lan moo nekk ci bëjën bi foofu noonu? Xam naa ni mbokk sénégalais dinañ retaan ba tëdd ci suuf, parce que pour la, est-ce que mën naa wax wala?
Waxal kay, waxal kay, waxal kay Ibrahima. Loolu moo ñu indi, waxal kay.
Voilà.
Lan moo nekk ci biir?
Waa kii, voilà. Léegi ngénte am na wala kii nu ñu koy waxati waay? Mariage. Wala waxuma dëj de, dee de. Ah, sabar bi nee na gëriñ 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 gëriñ, sabar bi toj na. Der boobu noonu dañ koy defaralee. Est-ce que mooy comprendre nga de? Ankay ak ndaw si ñëw na ak lii nu mu waxee jigéen ñi seen kii yooyu, maa ngi jégalu sénégalais yi, sénégalaises, maa ngi jégalu. Muy bu ñu takkee seen fii.
Waaw.
Bin bin.
Waaw.
Bari na tur. Bii nii. Muy nekk yi seen digg.
Seen digg yi, waaw.
Est-ce que may comprendre nga de? Boobu danga koy lakk bokk ko. Boole bo ma ne bokk ko sax boole ko. Est-ce que comprendre nga de? Ak soow bi nii dañuy takk kasimfe. Kasimfe dafa nekk li nga xamante ne ni nekk na fétiche bi nga xamante ne ni kasimfe du rey kenn. Ay kasimfe bu am direct am na, kasimfe bu dul am direct am na, kasimfe bu am sa comment dire la karité am na. Ku ma ko jàngal man mi biir dëkk bi fii, mi ngi dëkk fii nii Dakar fii nii, mi ngi turu Ngulu Samake. Billahi dëggantaan naa ngi noonu. Mais ay demal nga jël doomu aadama nga ree ko may ko fétiche nii. Voilà, fétiche moo wax ni comment dirais la wax baaxul waay, ubbil sa tànk ma jàll. Sama comprendre nga ah jaate.
Ah, kon yooyu tamit dina ci am.
Xam-xam bu non, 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 xaaral ma ñëw. Parce que bii dafa war a am leeral. Leeral. Sama comprendre nga de? Liggéey yu salte yi nga xamante ne ni mun nañ ko def, comment dire la jigéen bu fekkente ne am na jëkkëram. Est-ce que may comprendre nga fu may waxe bu baax de? Jëkkëram.
Waaw.
Jëkkëram. Am na jëkkër. Nga ne ko: ah, soxna si de, lii wax dëgg fa Yàlla, demal nga def ko sa jëkkër. Ah.
Ah, d'accord.
Kon dinañ soxla loolu, mais dañ ne la demal defal ko sa jëkkër.
Lan moo koy soxlaa? Fétiche soxlawu ko de. Comprendre nga de? Dangaa dugg, par exemple, nit dafa ñëw, ma liggéey ko liggéey boo xamante ne ni isama comprendre nga de. Fétiche ci boppam la lay wax nii du so non, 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 non. Fétiche dama ne la féticheur ci boppam boo laalee sobe, yow mi féticheur doo ko ñemee jege. Nekk bu mu dugg, bu mu nekk sax, nekk bii nii doo ñeme dugg foofu. Xanaa nga dem sangu ba bari ngay sangu, sangu set ngay def comme booy sangu set ni pour julli moom ngay def. Est-ce que leer na?
Oui.
Wala leeragul?
Leer na bu baax.
Ah, peut-être yaa liggéey nit ki nii fu mu toll nii samay comprendre nga de. Dafa am doom yoo xamante ne ramblukat, waxuma la Sénégal de, adduna yëpp laa wax, képp kuy ramblukat samay comprendre nga de. Am na di nga xamante ne fu mu toll nii, mais du forcément yaa ko war a def comme la ak féticheur bi. Non, non, loolu du domaine fétiche sax. Domaine ban la? Domaine bi nga xamante ne ni lii ni boo ko defee ak sa jëkkër itamit comprendre nga de, parce que jigéen ñi tamit du ñu xaw a sopp. Dama bëgg yem kot man ak sama jëkkër ak nangam ak nangam bëri na. Est-ce que comprendre nga bu baax de? Voilà, donc lii ni def ko ak moom yow, mais ah lii man de, parce que am na jigéen yoo xamante ne tamit dañuy wax dëgg, dañoo sob de. Ah, moom de dafa dugg na fi, génn na fi, maña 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 maña, yow doo moytul beneen pexe wala ay nangam nangam. Ah, boo ko nee nii kay mu utal la pexe foofu noonu, fekkee kooku tamit boo mooy loolu. Ah, mu ne kay ma lijjantel la ko kay. Léegi kan moo tooñ kon?
Doy na waar.
Ah déedéet, doy waaru de. Man c'est-à-dire ci ñaari sens bi yëpp la. Mi ngi ci sëriñ, mi ngi ci ay jigéen ñi nga xamante ne dañ dem ci sëriñ yi. Isa may comprendre nga de. Lii ni demal nga def ko ak sa jëkkër wala kii daf ma bëggoon takk ni dem kii na nangam nangam, te yow fekkee mus nga am ak moom loolu, demal nga def ak moom. Ah. Leerul. Leerul.
Oui.
Ah, nga ne sëriñ bi, ah, ba xam yow mi ci boppam, ah, mu ne la bisimilah. Mais dañuy tudde foofu noonu affaire fétiche. Déedéet.
Kon daal loolu du fétiche quoi. Fétiche laajul loolu.
Daa ma ne la. Waxuma la gelle. Waxuma la gelle. Waxuma la sa jabar bi nga takk suuna ak farata ni, billahi boo ko tëdd nii ba pare, waxuma la nga dugg ci biir fétiche fu nekk bu mu nekk nii. Sobee foo ko takk ne doo ñemee dugg foofu noonu. Doo ñemee saa jël caabi di ko ubbi.
Waa Bamba Jigi moom fétiche la wala nit la Bamba Jigi?
Non, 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 Bamba Jigi bu ñuy wax ni fu mu toll nii, Bamba Jigi fétiche la dëggantaan. Bamba Jigi mooy fétiche bi nga xamante ne nii lu mu bañ dafa bëri. Est-ce que comprendre nga de? Voilà, Bamba Jigi ndox ci boppam bu ñuy naan doomu adama. Est-ce que comprendre nga? Bamba mooy lan? Mooy crocodile bu nekk ci ndox bi nii te mu am làmmiñ bii nii. Comprendre nga de? Aha. Comme xamul nu nga ko waxee wolof, xamul jasit la, xamul lan.
Jësit, waaw.
Gàmmiñ bu rëy la yor.
Jësit la.
Yaay. Boo
Ah, jësit kon fétiche bi jësit la.
Kapp. Aha, bu la nee kapp nii, ay, c'est fini, jeex na. Comprendre nga de? Ci ndox la nekk nii.
Kon kay Bamba Jigi xanaa
Mais moom même boo koy jox dara ni fu mu toll nii sax doo ko may ndox, bay na ko. Mais mën nga jël sàngara. Maaleykum salaam, maaleykum salaam wa rahmatulah. Comprendre nga de? Mais mën nga jël, comment dire la, sàngara si. Comprendre nga de? Bu fekkente ne tu n'es pas obligé, fekkente ne mën nga jël, comment dire la, sàngara si ni nga burus ko ci kaw, da koy nangu. Mais boo jëlee ndox bi ni def ko foofu noonu, yow mi borom Bamba Jigi bi, yow lay songu. Bamba Jigi diw du doomu aadama de.
Mais moom moo yor, est-ce que Bamba Jigi moom moo ko yor?
Waaw, am na Bamba Jigi.
Ah, am na fétiche moom.
Am na. Waaw.
D'accord.
Am na fétiche kay. Fétiche boobu noonu kay, moom moo tuddal boppam fétiche bi mooy Bamba Jigi.
Ah, moo tuddee boppam fétiche bi.
Moo ko tuddal boppam kay.
Tey jii boo doon yëkkati message jëmale ko ci moom directement, lan lay doon?
Bu may jëmale ko ci, parce que li ma dégg ni fu mu toll nii am na ay message yu bëri yu ma envoyé. Neexuma dara. Parce que nee naa ni mais bon, dégg naa ñu ne ay Mbàkke Mbàkke, benn Mbàkke Mbàkke mi ngi dugg, mi ngi Thiès fii, moo ko jàngal ay affaire yooyu noonu. Mais moom xam na carrément fu mu jàng nii Ramlo. Comprendre nga baax de. Bamba Jigi bu mu yor ni fu mu toll nii sax déggul Sénégal nii. Bamba Jigi Mali la, Mali. Aha. Est-ce que may comprendre nga de? C'est-à-dire su may bëgg a def nii ba pare di wiri wiri, moom borom Bamba Jigi bi laa bëgg a wax ne nii man jaayuma ko de. Est-ce que comprendre nga bu baax de? Lu mu yor ni moo tudd Bamba Jigi. Man mi wax dëgg fa Yàlla du ma wax kenn nii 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 nii. Ramlo jàngal na ko ko fii nii, Ramlo fii. Ramlo. Temps yooyu noonu maa ngi nekkoon féticheur bu, parce que man mii ci sa li ma ci génne bëri na. Li ma génne ci fétiche nii bëri na parce que man dama ci juddu. Moom mi jël na avion dem boobu Mali di ma war sama numéro da nga ko koo jaay fii nii, billahi wallahi wa tallahi, bu ko déglu ni fu mu toll nii. Sama numéro da koo jëndee 350 000 francs numéro bu mu dem Mali di ma wóor foofu noonu. Sama yaay ne ko mi ngi Sénégal, ki ngay wóor de mi ngi Sénégal. Boobu maa ngi ci carrière fétiche bi nga xamante ne nii, est-ce que comprendre nga de? Voilà. Ah, c'est-à-dire.
Moom daa ñëwoon ba Mali di la wër, daa déggoon say rumeur rek quoi.
Fii la ma gisee, plus précisément Ramdulane bi fii nii. Est-ce que may comprendre Daa jaxaja daa kii ko fi xam ne ci biir koñ bi fii nii maa tax nga xam ko.
Boobu lu mu bëggoon xam-xam.
Man mii maa tax te nekkul bado la nag. Boo ko laajee ne kan mooy sa karamoxo, léegi mu tudd ma. Te man bañu ma joxe tamit sama tur parce que day mel ni genre complot la doon wala nangam nangam. Maa ngi tudd Ibrahima Sissoko. Moom bu ko déglu ni fu mu toll nii dara na ni carrément karamoxo Ibrahima Sissoko sama karamoxo la. Ah de, ah am amul sax weddi. Amul weddi. Comprendre nga de? Mais bon, li ñuy wax ni moom lay def nii, jaar na lii ak jigéen ñi, def na lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Non, au contraire, pourtant man musuma ko jàngal ci yooyu. Ak ma ragal moom mii ci boppam mu ne karamoxo dama tàng parce que man daf ma rus sax. Billahi daf ma tarbiyu de, ni nga koy gisee noonu. Wallahi billahi taala daf ma tarbiyu. Tarbiyu ci lan? Ci Ramlo bii la. Mais jar nga fii ak ku jigéen kii ak lu ma dégg daal, xawma. Non, non, non. Non, non, non.
En tout cas daal jigéen ñi bëri nañu te man li ma si jaaxal, victime yi genn wàll gépp ay jigéen la.
Man maa la grand kii bi parce que non, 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 loolu non. Abdou bu ma doon génne ba bu ma dugal ci yooyu noonu way.
Waaw, ne yaa ngi naan Abdou, nee nañu sax Abdou Gueye la tudd, Abdou Gueye.
Kii nu mu tudd, bu ma koy denk man dama doon génne muy toog fii nii di seetal fii ci ramlu bi fii nii. Képp ku koy fay seet bi di fu mu toll nii lépp lay dajale. Su ma ñëwee mu ne karambo nangam nit moo fi ñëwee, nangam moo fi nekk, fukki dërëm du ko ko laal. Billahi su fekkee ne dama fen nii, ah, allahu akbar, Yàlla ma dem jàkkaarloo ak Yàlla sunu borom alaxira yomal xiyam.
Waaw, yow léegi bi nga déggee loolu ci réseaux sociaux yi, loo sentir?
Metti ma kay.
Xaaroo ko woon ci moom quoi.
Mukk ci àdduna.
Waaw, pourquoi?
Pourquoi?
Puisque jox nga ko toutes les armes nécessaires.
Du toutes les armes nécessaires de Abdou Gueye dama yow yaa ngi may wax ni sax fu mu toll nii comment dire la ji yow yaa ngi métti de, yaa ngi bugg a métti de. Bu xaar ma dindi lii de benn yoon rek.
Non Karamoko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko noonu, léegi ñu pare, léegi ñu pare, léegi ñu pare. Xam naa ne diis na ah.
Non, non, non.
Diis na mais.
C'est-à-dire Abdou. Abdou. Affaire jigéen ñi ni fu mu toll nii Man fu may tourné ma sama téléphone, dama ne la téléphone baa ngi nii ak li may envoyé ci moom. Comprendre nga de? Xam naa ko, boole na ma ak baayam, yàgg na, papaam bu ko jur. Waaw, xam nga kooku desatu la dara. Benn Abdou jaar na fii ni bu may tarbiyu fii bii ci bii lii lay toog ni fu mu toll ni di jël ay escorte ni mat bi di am nangam nangam ci bii nii ranblo bii nii na leer de, na leer bii nii gi mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Moom sax bu ko gis na sax du ko weti, waxuma la keneen. Ay amul weti, waaw, mukk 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 ci àdduna. Isa may comprendre nga de? Voilà. Mais liñ koy wax ne ci réseau, xam nga yow mën yow mii di ma interroger ne di ma laaj. Yow mën nga nekk nit tay jii ne nga jaar ci Ibrahima, Ibrahima jàngal la ci bii ne nga dem jël beneen jikko boo xamante ne Ibrahima wax la
Loolu dëgg la.
Isa may ah waa kay jëlee benn exemple rek. Ibrahima fu ma dëkk, koñ bu ma dëkk nii, fu mu toll nii fii randu leen fii nii. Danga mës a dëkk ne ku ma mës a defee.
Déedéet.
Ci ay affaire Ibrahima dugg na fi, génn na fi ci jigéen. Man.
Dëgg Yàlla.
Ah. Voilà.
Kon mi ngi noonu. Ibrahima, lan mooy doon say kàddu yu mujj?
Kàddu bu mujj ban? Kat ya Allah kaa jubu mujj bi xamul lan la. Ya Allah, wax ma ko kii Bamba Abdou, wax ma ko, wax ma, waxal ma ko, waxal ma ko. Ah, ne ko déedéet, li ñuy wax ni ne na bañ a doon dëgg ci moom.
Waaw Ibrahima, li tax nag?
Ay, balaa may wax sénégalais moom lay wax.
Waaw, li tax nag?
La ilaha illallah, la hawla.
Waaw, bu doonee dëgg nag léegi?
Bu doonee lan?
Bu doonee dëgg nag?
Xaramal naa ko fi mooy sangu suuf benn. Lenn. Li ñuy wala da nga bëgg commentaire la ma taal téléphone bi woon la ko.
Ñun kay dégg nañ ko, dégg nañ ko de, dégg nañ ko de.
Ah. Ay man dama xaw ma yooyu noonu, bu fekkente ne dëgg la. Tuumaluma kenn. Parce que bala ngay wax ni même alxuraan sax loolu la wax. Ay ni bi ay ni sooy bu suy teg ko ci bët. Bala ngay seede doomu aadama. Gisuma ko, dama kaa dégg. Oh mais bu la ñëpp wis tamit dangay tooy de. Ah. Ah déet, na bañ a doon dégg ci moom rek. Mais bu ma joxo cër. Abdou léegi Abdou Gueye daf ma jox cër.